Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taxallal la si rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bi rabba. Naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jawle kullu bidxatin dala wa kullu dalal fi naar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Tey ñu dellusiwaat ci sunu jataay yi neen ko baaxoo def, di ci dalal ay boroomi xam-xam. Tey jii nag ñu ñëwaat ci fi bërëb bi nga xam ne gëjunu fi te toujours ñu fiy ñëw, muy Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Abdul Wadoud. Te mbokk yu bari di bëgg ñu am ak moom jataay ngir ni nga xam ne Yàlla dimbali na ko ci ni mu mën a leerale ak tawfeex gi nga xam ne Yàlla def na ko mu am ko ci xam-xam. Ñu koy dolli di ko ñaanal Yàlla sàmmal ko xam-xamam te Yàlla may ko wér ak gudd fan ba yéeneem ci liggéeyal xam-xam ak liggéeyal lislaam sunu borom àggalee ko na mu ko soobee. Sëñ Manaar, ñu jox leen ñu nuyoo rek, ñu daal di tàmbali waxtaan wi incha allah. Ginnaaw buñ la ndokkeele, siyaar la bu baax a baax a baax a baax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ne delloo nuyoo Sëriñ Saalix, di nuyu itam mbokk yi nuy déglu yépp ak fu ñu mën di nekk, di ñaan jotaay bi nuy bëgg a seq, Yàlla defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, te lu nu fi wax lu am njariñ itam Yàlla defal nu jàppandal ba nu mën koo jariñoo. Noo ngi ndokkeel ñëpp, di siyaare ñëpp, Sëriñ Saalix.
Sëñ, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, gërëm. Xanaa kon mbokk yi, tey sëñ bi ñu bëgg a waxtaanee lan mooy biddaa ak biddaa lan mooy ay loram, lan mooy jëmmi jëfi biddaa ak bàyyi biddaa, lan moo leen séparé. Bu ne biddaa rek la ca desaat mooy sunna. Ñoom ñaar lan moo dox seen diggante ak jaxasoo gi nga xam ne ak yéen jàppe biddaa ak yu dul biddaa. Léegi rek dégg nga ma tudd xaddis boobu sëñ bi ñuy wax ne wala mu bàyyi woon na sax nga def benn introduction lan mooy biddaa ak yan moo ciy sos. Bismillah.
Ok, bidaa baatu wolof la bu mu jële ci arab. Arab bidaa lay wax, wolof jël ko ne bidaa. Bidaa ci arab nag dafa am maanaa mum amoon naka jekk. Bi lislaam ñëwee itam joxaat ko meneen maanaa. Loolu bari na ci baati lislaam yi, baat yoo xam ne dañu fee nekkoon am maanaa, lislaam ñëw yokk ci meneen maanaa. Maanaa mu njëkk ma ñu koy tudde maanaa mi mu yore ci làkk wi rek, maanaa mu mujj bi ñu koy tudde maanaa mi ko lislaam jox. Léeg-léeg yenn baat yi danañ dem ba maanaam mi lislaam joxe not maanaam mi fi njëkkoon a nekk, ba daanaka des ko jëfandikoo te ca maanaam mu njëkk ma. Lu mel ne assalaa, assalaa julli rek la ñuy wax léegi, bu ñu ne assalaa julli rek la ñuy wax, waaye assalaa ci cosaanu baat bi ci làkku arab ñaan lay firi. Waaye léegi daanaka kenn du jëfandikoo te baatu salaa di ci jublu ñaan. Daanaka fu ñu ko gisee léegi rek julli lañ ciy jublu. Julli nag mooy maanaam mi ko lislaam yokkal. Te ñaar yëpp nag ñi ngi fi ba léegi, waaye daanaka maanaam mujj mi rek lañuy jëfandikoo léegi baatu assalaa ak liñ ciy tëgge, ñu salla ak yu salli ak yooyu yëpp ak salli ak yooyu yëpp ci julli lañ koy jëme. Waaye teewut maanaam njëkk mi ngi fi. Naka noonu baatu lislaam bu nekk daanaka noonu la demee. Ay sawm, ay zaka, ay xaj, yooyu yëpp lu ci nekk noonu la demee. Ba ci bidaa ji, bidaa it maanaam cosaan mi muy firi ci làkk wi rek mooy lu sosu, luy door a am, luy door a am, luy door a am rek la ñuy tuddee bidaa. Bi lislaam ñëwee maanaam moom mi ngi fi, des na fi ba nëgëni it, waaye mu yokk ci meneen maanaa, am lu mu indi tudde ko bidaa te jublu ca lu ñu sos ci diine, lu ñu sos ci diine, lu ñu sos ci diine mooy maanaam bidaa ci maanaam mi ko lislaam mi lislaam andiwaat, mu fekk si maanaam cosaan ma te mooy rek lu sosu. Ñaar yooyu bokkul. Saabu lislaam andee baat nag jox ko meneen maanaam, maanaam mi ngi koy joxaat ak mu njëkk ma danañ am ak jote, ndax lu sosu ci diine itam lu sosu la, te cosaanu bidaa mooy sosu rek. Lu sosu ak ci anam gu mën di doone ak fu mën di doone rek ci làkku arab Sañees na koo tudde bidaa. Waaye nag bidaa bi lislaam di wax tey wax ne moom ak réer rek lay doon, bidaa boobu mooy lu ñu sos ci diine. Léegi nag xëy na danañ mën a tas lan mooy sos ci diine. Bu fekkee dañ ci daal di jàll léegi wala.
Waaw, bëggoon naa ñu leeralal ma bala noo sos yi. Ñu leeral biddaa bu rafet, daa am ñuy wax biddaa bu rafet ak bu rafetut.
Waaw, loolu mi ngi tabaxu ci buñ leeralee lan mooy lu sosu ci diine ak lu ñu sos ci diine ak leneen lool lu ñu sos la, waaye duñ wax ne diine la. Bu boobaa du tudd bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox. Bu ko defee lu ñu sos ci diine, buñ ko bëggee tas dëgg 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 dëgg, loolu tam day baax ci gëstu. Muy mbir mu ne nga tas ko, tas ko day mel ne di ko wekki, di ko wekki, di ko wekki ba àgg ca fa mën a yem. Loolu mooy tax ñu mën a dégg mbir yi léeg-léeg. Lu ñu sos ci diine, buñ ko settantale day mel ne ñaari anam lay amee. Mooy loo xam ne nit daa sos mbir ma ci boppam, nit a ko sos. Yonente bi mësu koo def. Yonente bi jàngalewu ko woon, xamlewu ko woon, waxu ko woon, defu ko woon. Am ku ñëw def ko, te ba mu ko defee itam mu tudde ko diine. Loola sos la ci diine, muy ak jaamu Yàlla gu nit sos goo xam ne yonente bi defu ko woon. Loolu mooy sos gi gën a gi gën a sori, te mooy jëmmi mbir mi ci boppam la nit ki sos, yonente bi jóg defu ko woon. Loolu bidaa la boo xam ne ak réer rek la mën a nekk. Buñ ko doon misaal dañ naan lu mel ne ci wàllu julli, juróomi julli ñooy farata bis bu nekk. Bu amoon ku ñëw sos geneen julli ne farata la, yokk geneen julli muy juróom-benneelu julli mu ne farata la, kooku dafa sos loo xam ne jëm ji ci bopp moom moo ko sos, yonent bi defu ko woon. Kooka loolu xeetu sos la. Wala weeru koor am na mooy farata, am keneen ku sosaat geneen koor ne farata la. Moo xam aw weer weneen la wala ay bis yeneen la yoo xam da ko sos ne farata la. Loola itam sos la doon ci diine, ndax la mu def yonent bi defu ko woon. Kon mën nañ ci jox misaal yu baree bari. Loolu lu ci ne sos lay doon, te mooy sos cosaanu mbir ma ci boppam loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon. Loolu am nañ ci misaal ci ak dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari xam nañ ñetti waxambaane ya xéroon lool ba taxoon xéroon ci lu baax, ba taxoon ñu ànd bis ne nañ dem kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ay soxnaam yonent bi nan lay jaamoo Yàlla ginnaaw farata yi. Bu farata ay farataam jàllee daal lan ak lan ak lan lay def ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne kon du farata. Ba ñu àndee dem ñañ fa fekk te soxna ñu laaj leen, soxna wax leen lañ xam ci lu yonent bi def. Léeg-léeg mu woor kooru ngàtt nga, bu guddee itam dana tëdd nelaw, dana nelaw ci guddi gi, dana jóg di julli ci guddi gi, yu mel noonu. Bu ñu leen ko waxee ñoom ñu doon ay ndaw yu xéer itam, ñu ne ah yonent bi daal xëy na loolu moom doy na ko. Loolu moom xëy na doy na ci moom, ndax moom Yàlla jégal na ko ay bakkaaram. Kon moom lu mu def rek ginnaaw fa ay farataam rek mën naa doy ci moom. Waaye nun nag loolu doyut ci nun, ndax nun loolu yonent bi am noonu amun ko. Nun kenn waxu nu ne jéggal nañu sunuy bakkaar, kon nun daal loolu daal woyof na ci nun daal, doyut. Loolu daal yem ci moom taxutoon ñuy laaj. Ku ne ci ñoom daal di wax lum ne moom fas na ko yéene def ci loo xam ne da koy jàppe ak jaamu Yàlla te bëgg koo teg boppam mu mel ne farat. Kenn ki ne man daal damay guddi yëpp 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 duma ci nelaw, damay julli guddi yëpp.
Damay fanaane julli guddi yépp, am ko wax loolu. Keneen ki ne man bis yépp laay woor kooru ngàtt nga. Xëy na bés bu dul bu araama woor rek danaa ko woor muy koor ngàtt nga, ma saxal ko itam maasale at mépp. Keneen ki ne man daal dama dul seq ak jigéen dara, lu Yàlla daganal diggante góor ak jigéen muy ab sëy, duma ko dul def, duma ko def, duma seq ak jigéen dara. Te ku ci ne la mu wax daa jàpp ne lu muy jaamoo Yàlla la, lu koy jegeel Yàlla la, lu koy yokkal tuyaaba la, te loolu mooy ak jaamu Yàlla. Ba ñooña waxee loola, soxna yi xam naa dégg nañ ko. Bi yonent bi ñëwee ñu nettali ko ne ko am na ndaw yu fi ñëwoon day doon laaj, ñu wax leen ñu wax lii. Yonent bi am ak ñoom jotaay ne leen yéen yéen a wax nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko ah waaw. Mooy leen ah man de bu dee xam Yàlla maa leen ko gën a def, bu dee moytu Yàlla itam maa leen ko gën a def, mooy di nit ñi wax ragal Yàlla. Waaye man de duma maasale guddi yépp di fanaane julli guddi yépp, guddi gune guddi gépp ma di ko fanaane julli te def ko guddi yépp, du ma def loolu. Guddi gi daal danaa ci julli waaye danaa ci nelaw. Koor itam duma maasale bis yépp di leen woor, waaye léeg-léeg ma woor, léeg-léeg ma bañ a woor. Jigéen ñi duma dog sama diggante ak ñoom, damay denc ay soxna di nekk ak ñoom, di seq ak ñoom li nit di seq ak soxnaam. Daal ne man daal lii mooy sama doxin, ku xemmeem weneen doxin wu dul sama was wi nag na xam ne kon bokkul ci man. Gis nga ñooña lañ doon bëgg, day mel dañ doon sos luñ jàppee ak jaamu Yàlla. Ñàkkat denc soxna, nit jàpp ne loolu lu baax la, lu ko yokk tuyaaba la, lu ko jegeel Yàlla la. Dëkke woor bis yépp, dëkke fanaane julli guddi yépp, lu ci ne yonent bi xamal leen ne du noonu. Loolu gis nga ba mu waxee ne ku xemmeem lu dul sama yoon, waxoon nga ci njëlbeen gi ne sunna mooy safaanu bidaa. Sunna la wax, sama sunna mooy sama yoon. Kon lu dul aw yoonam mooy bidaa. Kon mu won leen kon lii ngeen di xalaat bidaa la, bokkut ak sama yoon. Waaye gis nga buñ ko xoolee dañuy gis ne ñoom dañoo bëggoon a sos lu yonent bi daawut def, daaw ko def ñu sos ko. Loolu misaal la ci. Geneen anamuk sos te mooy bidaa bi nga xam ne mënut a baax sos ci diine, mooy bi nga xam ne nit ki sosul jëmmi jëf ji, sosu ko, waaye nag daa am tëralin wu ko Yàlla tëral bu mu tënk nit ñi ne leen nii rek lañ koy defe, moom mu wut weneen tëralinu boppam wuuteeg woowa, ba tey sos la. Ay tënk laa koy tudde, mooy loo xam ne Yàlla da caa tënk nit ñi. Lam leen ca tënk nag am ku tinki tënkee ci Yàlla tënkoon nit ñi moom. Manees naa joxe misaal ba tey ci julli. Julli yi juróom, tënk itam anam yi tënk yi Yàlla di tënkee ci ni buñ koy seetlu, mën naa amuk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da caa tënk nit ñi ci waxtu, ne waxtu sàngam lay doon. Mën na caa tënk nit ñi ci ab lim, lim sàngam lay doon. Mën naa tënk nit ñi ci ab barab, barab sàngam lañ koy defee. Lu ci Yàlla tënk ci tënk yooyu rek, lu ci nit tebbi rek, loolu itam dañ koy tudde bidaa. Dañ koy tudde bidaa, bidaa boo xam ne ak réer rek lay doon. Ci misaal, Yàlla bi mu diglee julli juróom, da leen tënk ci waxtu. Julli suba diggante sàngam ba sàngam lañ koy def. Bu amoon ku ñëw ne man julli suba man daal di sàkk weneen waxtu bokk tegu Yàlla tënkoon nit ñi, ne ci la koy def, kooka bidaa la def. Sosut julli suba, sosu ko. Bu koy julli itam mën na koo jullee na ko yonent bi doon jullee, waaye nag waxtu wi Yàlla tënk nit ñi ci julli suba moom la tënki, daal di sàkkal boppam waxtu bokk te du Yàlla sàkkoon tënk ci nit ñi. Buñ ko xoolee julli ci desam yépp noonu la, bu ci nekk am na waxtu. Ku ñëwoon ne moom am julli gu Yàlla wutal waxtu, moom mu wutal ko weneen waxtu, kooku kon tënk ba Yàlla tënkoon da ko tënki, kooku bidaa la.
Sosut jëf ja, waaye tënk ba ci Yàlla tënkoon la tinki. Loolu ci wàllu waxtu la. Ci wàllu limite ba tey ci julli yi rek mën nañ cee yem. Julli tisbaar ñeenti rakka la. Kuy tukki ñu may ko mu def ko ñaar. Ko ñëwoon moom ne tisbaar moom ñetti rakka lay doon, moom la koy def moom, wala juróomi rakka la koy def. Kooku tënk bi Yàlla tënk ci limu rakka yi da koo tinki, da koo tinki. Kon moom sosut julli tisbaar, mën naa ma koy def ci waxtu wa Yàlla waxoon tam. Waaye nag beneen am na tënk bu mu ci dindi, te mooy tënk ci lim bi, limu rakka yi. Tënk itam ci jamono, ci béréb, ci béréb. Lu mel ne aj, aj daa am béréb yuñ koy defe, yoo xam ne Yàlla ci tënk nit ñi ne ci béréb yii la ñuy aje. Ku ne woon day aj waaye yeneen béréb la koy defe, kooka jëmmi aj ci boppam sosu ko, waaye nag defe na ko ci béréb bu bokkut ak ba Yàlla tënk nit ñi ne nañ ko fay defe. Kon ba tey bidaa la. Kon ñaari anam bidaa yépp am na: ki nga xam ne daa sos jëmmi jëf ji ci boppam, ak ki nga xam ne sosul jëmmi jëf ji, waaye nag tënk yi ci Yàlla tënkoon nit ñi da caa am lum tinki. Moom tërale ko, tërale am wut am tëralinu boppam weneen bu bokkut ak bi ko Yàlla tërale woon. Loolu tam mën nañ cee am misaal ci dañ di nettali. Jamono yonente bi mas nañoo nekk ci ab tukki. Xam xare la woon, xam naa ndax yonente bi tukki yëpp xare la woon. Bis xam naa ñu am fuñ wàcc di dallu. Yonente bi seen jenn waay ju taxaw ca naaj wa. Mu seetlu ko, xam naa lu yàgg. Daal ne kee kan la? Ñu ne kee la diw la, Abu Israil lañ ko doon tudde. Mu ne lan la? Ñu ne ko ah, moom kat daa neseroon ne daal day woor te day taxaw ca naaj wa te du wax ak kenn. Day woor taxaw ca naaj wa te du wax. Loolu la neseroon, moom lay def ne, moom lay def ne. Yonent bi ne nee leen ko na dem toog ca kër ga te wax ak nit ñi te mottali kooram te àggale kooram. Mooy kon kooku woor na waaye dugalaale ci lu ci bokkut. Dugalaale ci koor gi lu ci bokkut. Lam ci dugalaale lu ci bokkut moom la yonent bi faxaslu. Lam la ca bokk nag mu ne na ko àggale moom, jëmmi koor gi ci boppam na ko àggale. Waaye li mu ci bëgg a boolewaale te bokku ci nag, ndax te am nit ñoo xam dañ jàpp ne itam ak jaamu Yàlla nu mu gën a mettee rek ca lay ëppee tuyaaba. Loolu te njuumte lu ñenn ñi def la. Waaw, tuyaaba moom mi ngi aju ci ndigal rek. Waaw, liy ndigal daal bu diisee ca la tuyaaba nekk, bu woyofee ca la tuyaaba nekk. Waaye tuyaaba nekkul ci diisaay goo xam ne yaa koy teg sa bopp. Daa am nag ñuy xalaate noonu, xëy na Abu Israel noonu la xalaate woon, jàpp ne daal bu wooree lu mu gën a mettee ci lay ëppee tuyaaba, tax mu ne kon day taxaw ca naaj wa te itam du wax, du wax, day taxaw rek bu jant bi so. Kon yooyu day wane ne sos bidaa bi nga xam ne munta baax, bi munta baax mooy bidaa bi doon ak réer. Mooy bis yonent bi naan kullu bidaatin dalaala. Bidaa boobu mooy loo xam ne nit da ko sos lu yonent bi daaw def, mosu koo def, am ku ko def te tudde ko ak jaamu Yàlla. Lu yonent bi daan def, waaye nag Yàlla tënk na ci nit ñi ci anam yooyu ñu waxoon. Am ku ñëw moom ci tënk yi Yàlla tënkoon wala am ci tënk buum tënki moom. Tërale ko neneen nu bokk ni ko Yàlla tërale woon. Ñaari anam yooyu ñooy yi nga xam ne ay bidaa la. Lu demee noonu nag moom kenn mënu caa wax lu rafet. Lu rafet mënu caa am moom. Mënu caa am. Loolu lépp moom day dugg ci yonent bi noonu kullu bidaatin dalaala. Léegi nag buñ delloo nag ci baat bi rek li muy firi, ñu ko waxee woon, mooy luy door a am rek. Bu fekkee nag ci baat bi dañ ko jëfandikoo moom ci maanaam cosaan mi rek, mën nañoo tudde mbir bidaa ba noppi te muy lu baax, muy lu rafet. Boobaa nag daa fekk ka wax bidaa jublu ci ne bidaa bi yonent bi doon wax naan ak réer la, waaye da caa jublu maanaam baat bi rek, li muy firi ci làkk bi naka jekk rek. Loolu Cëslaay li bokk na cëslaay yi gën a yàgg yi nga xam ne borom xam-xam ci la ñuy sukkandiku ngir leeral loolu, mooy bi nga xam ne Seydina Omar nekk na xalifa, jiite jullit ñi. Yonente bi mu fi nekk sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor nit ñi daawuñ daje ci jàkka am jenn ilimaan jiite leen ñuy naafila, daawut am ci weeru koor. Yonente bi mas dañuy wax ne mas naa génn benn yoon ci jàkka ji naafila, nit ñi topp ci ginnaawam. Ëllëg sa mu génnaat, muy ci weeru koor. Ëllëg sa mu génnaat, nit ñi topp ci ginnaawam. Ëllëg sa nit ñi ñëw di ko xaar, mu bañ génnut. Génnut. Ginnaaw bu mu ne leen kat damay bañ ñu farataal ko ci yéen te kon mu diis ci yéen. Kon doon luy am. Jamono Seydina Abubakar amutoon. Koor naafila yi ku nekk day naafilaal boppam rek. Wala jàkka ji bu fekkee am na ñu fi ñëw it, ñenn ñee dañuy naafilaal seen bopp fenn rek. Ñee nekk fee di naafila, ñee nekk fee di naafila, ñee nekk fee di naafila. Ba Seydina Omar nekk xalifa loolu di am. Bis mu romb jàkka ji gis lu mel noonu, ñee taxaw fee am ilimaan ju nekk fee ñaar topp ci ginnaawam, ilimaan ju nekk fee ñett topp ci ginnaawam, ilimaan ju nekk fee juróom topp ci ginnaawam. Mu ne waaw, ndax lii buñ ko defoon, buñ leen boole woon wut jenn ilimaan rek mu jiite ñëpp, ndax du doon lu rafet? Daal di koy def, sant Ubay ibn Kaab ne ko ne ñëw ci jàkka ji di jiite nit ñi naafila. Ñëpp mu am jenn ilimaan ñu topp ci ginnaawam di naafila. Loolu moo ko njëkk a def mu Seydina Omar. Ba mu ko defee bis mu romb fa gis leen, dam fa daan rombe gis ku nekk ñee taxaw fee, ñee taxaw fee, ñee taxaw fee, mu rombaat fi gis ñëpp àndandoo am jenn ilimaan di naafilaandoo. Mu ne bidaa beeka rafet, ndaw bidaa bu rafet, ndaw bidaa bu rafet, noonu ko waxee, ndaw bidaa bu rafet ak ay bidaa bu rafet. Gis nga baatu bidaa la jëfandikoo, bidaa, waaye jubluwut maanaam mi nga xam ne moom la ko lislaam joxaat, waaye maanaam mu njëkk mu la ci jublu. Kon loola moom ci boppam Seydina Omar moo wax ne lu rafet la, te moo ko tuddee bidaa itam. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne kon bidaa mën naa rafet, waaye day fekk nag bidaa dañ caa jublu maanaam mi ngi firi ci làkk wa rek, te mooy luy door a am. Ndax loolu amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amutoon jamono Seydina Abubakar, amutoon jamono Seydina Omar ci njëlbeen ga, mujj ga la am. Waaye la ñuy def nag du luñ sos, muy julli gi ñuy julli, sosuñ ko, nañ ko jullee sosuñ ci lenn, sosuñ ci lenn. Waaye la nga xam ne moo amutoon mooy weeru koor ñu wut ci ilimaan ci jàkka, nit ñi topp ci ginnaawam ñuy ànd di naafila bu koor gi jeex. Loola amutoon, moom moo ko def, moo tax mu tudd ko bidaa. Loola bokkut ak sosoon jëmmi julli gi ci boppam, wala di jullee julli gi neneen nu bokkut ak Yonent bi doon jullee. Loolu kon buñ nee bidaa bu rafet, mooy dañ caa jublu maanaam mi nga xam day firi rek luy door a am. Loolu moom bari na lool, lépp luy door a am rek kum neex mu tudde ko bidaa. Bu ko tuddee nag, bu dee lu baax la, lu safaanoo wut ak li Yàlla digle, boobaa dañ ko mën ku ko tuddee bidaa bu rafet kenn mënu koo tebbi, kenn mënu koo tebbi. Waaye nag loo xam ne moom dañ koo sos, jaamu Yàlla gu nit sos yonent bi daawut def, wala fekk lu yonent bi daan def mu de ko defee neneen, loola moom kenn mënut a wax ne lu rafet am na ci. Moom ak réer rek lay doon. Kon fu ñu waxee ne bidaa bu rafet rek, daa fekk ñu jublu ca maanaam bidaa mi cosaan ci làkk wi rek, te mooy luy door a am rek, luy door a am. Loolu moom boroom xam-xam am na ku wax ne kenn rek la gis ci boroom xam-xam yi mu wax ne bidaa bu rafet amut. Waaw, muy Ash-Shaatibi, ku ñëw Ash-Shaatibi rek. Am na boroom xam-xam bu wax ne Ash-Shaatibi rek la xam mu wax ne bidaa bu rafet amut. Waaw, waaye kutul moom wax na ne bu rafet am na. Am na ñoo xam ne sax àgg nañ ci ba di wax ne bidaa rek du yem sax ci rafet rek, waaye bidaa sax daa doon farata. Daa doon farata, xam nga farata mu wees na rafet, ndax lu war la. At li ñuy tuddee attee lislaam yi, juróomi atte yëpp, am na boroom xam-xam yu gëstu joxe ci misaal lu ci nekk.
Ñu ne juróomi atte yi lislaam di atte biir yépp, atte bu ci ne bidaa dana dëppook atte boobee. Kon bidaa dana am, dana doon lu war, dana doon lu ñu sopp, dana doon lu ñu sib, dana doon lu araam, dana doon lu dagan. Juróomi atte yooyu. Kon ñooy wax loolu ñoom la ñuy wax naan lu war la, loolu xam lu rafet la, lu war moom lu rafet rek mooy war. Lañ sopp itam lu rafet la. Waaw, la ñuy wax ne bidaa bu ñu sopp la moom itam lu rafet lay doon. Te boroom xam-xam yi ko wax nag ci jamono yëpp la. Jamono yëpp la tàmbalee ca jamono yu njëkk yi ba ci jamono yu mujj yi. Am na ci boroom xam-xam yu bari yoo xam ne loolu dañuy wax loolu di ko saxal, di ci indi ay firnde, di joxe ay misaal. Kon mooy bidaa bu rafet neexuta weddi, neexuta weddi. Waaye kay dañuy xool buñ naan bidaa bu rafet day fekk baatu bidaa lañ jëfandikoo, waaye nag dañ caa jublu maanaam ma muy firi ca cosaanu làkku arab rek, te mooy luy door a am, lu sosu, lu amutoon jamono yonente bi, amutoon jamono saxaaba yi xëy na, waaye jëmmi jamono am na. Loolu nag du caagin lépp lu demee noonu rek lu rafetul lay doon. Lu rafet dana ca am, lu rafetul mën na caa am, waaye lu rafet moom dana ca am.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf tubarkàlla, yaakaar naa muxaddima bi leer na lool. Indil nga nu biddaa bi nga xam ne mooy biddaa bu ñaaw bi yonent bi wax, waaye génneel nga nu ci biir biddaa yi tamit ne biddaa bu rafet la, boo xamante ni ñi ko génne wala fi mu njëkkee sukkandiku mooy ku yonent bi yaroon, mu dem ba toog jataayu yonent bi génne loolu. Kon tubaarkàlla, kon kull gi xanaa day ci arab ñi koy kii ñëpp dañuy wax kull moom bàyyiwul dara. Mi ngi mel ni kullu nafsin saa'iqatul mawt. Ndax ñaari kull yooyu dañoo bàyyiwul dara, bu dee genn da nga yëg ne xanaa bàyyiwul dara, ñëppay dee. Xanaa Yàlla rek lan mën a wax ne moo ci gën. Bii dama xamul laaj bi jub na ci ni nga ko bëgg a leeral.
Waaw, loolu moom meneen mbir la. Mooy am na ñoo xam ne xam nga xam-xam ku bëgg a saxal dara, mën ngaa wut leen dëgër laay rek loo xam ne jàpp nga ne doy na nga yem ci. Léegi am na ñoo xam ne dañuy indi dëgër laay yu baree baree bare, donte dañu indi luñ jàpp ne doy na, waaye dañu indi yeneen yoo xam ne ngir gën koo dëgëral la rek. Kon di waxe fii ngir gën a dëgëral la rek. Waaye fi ñu waxee woon, buñ fa sukkandikoo du laaj sax ñuy dugg ci ay kull ak yooyu yëpp. Waaye ñi dugg ci kull yi, dañ naan kenn werantewut ne kullu bidaatin dalaal ji Yonent bi wax. Boroom xam-xam yi ma wax léegi léegi ne ñoom nee nañ bidaa juróomi at yëpp dana ci am. Dañ naan kullu jooju, ku mel ne al imaamu Nawawi, kullu jooju ku ne xam na ne lépp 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 dugg ci. Lépp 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 dugg ci. Loolu ci waxin yëpp lay am. Ni mu amee, ni mu mën a amee ci arab wax kullu ba noppi te jubluwoo lépp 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 lépp, am na loo ca boolewut. Làkk yëpp lay mën a am. Ci làkk yëpp ay waxee noonu. Man nga ne ñëpp, te ba nga naan ñëpp am na koo ci boolewut, wala am na ñoo ci boolewut. Wala nga naan lépp te am na loo ci boole, am na ñoo ci boolewut. Kon mooy imaamu Nawawi saxal na ne andi na ay misaal tam ci yeneen fukk alxuraan jëfandikoo, alxuraan jëfandikoo kullu ba noppi, te kenn werantewut ne kullu jooju lépp dugg ci. Kon du caagoon fi ñu waxe kullu rek lépp da caa dugg. Loolu ku xam waxin du arab rek, waaye waxin ci làkk yépp la. Danañuy wax baat buy firi baat boo xam ne kaw gi day mel ne dugal na lépp, waaye kay wax nag jubluwut a dugal lépp, ndax loolu mooy foofu la wax ji nekk. Kii wax jubluwut a dugal lépp. Lu ñuy wan ne jubluwut a dugal lépp nag mooy yeneen tegtal moo ñu koy wan. Yeneen tegtal mooy wan ne jubluwut a dugal lépp. Ndax loolu Seydina Ali ak ku mel ne Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud moo daan nettali xadis boobu nag kullu bidaatin dalaala. Te teewut moom ci boppam wax na ne bidaa bu rafet am na. Kon xam na ne kon kullu ji lépp duggut ci biir. Seydina Omar mii xamoon na loolu te teewut mu ne ni'matul bidaati haadihi. Kon xam na ne bu nu neexee man ni ma koy waxee man sax, dama naan man kullu bidaatin bu ñu bëggee lépp dugg ci, mooy dañ naan bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox. Boobu mu amu ci bu rafet, amu ci. Ci maanaam mi ko lislaam jox, amu ci bu rafet.
Kon bu ne kullu bidaatin, bidaa jooju jublu ci al maana luxa bi li ñu tudde maanaam cosaan ma ci baat bi, jublu ci loolu. Waaye maanaam mii ko lislaam jox léegi la ci jublu, te mooy luñ sos ci diine. Loolu moom lu ci rafet amu ci, lépp ak réer la. Kon kullu bidaa, bidaa ji dañ cee jubluwut maanaam ma nga xam ne la muy firi ci cosaan làkk wi rek la. Loolu buñ ko safaanoon dana gën a leer. Bu ñëwoon ci sunna. Sunna.
Waaw, sunna.
Sunna moom it mook bidaa ñooyam ci li ma doon wax léegi. Dañoo am maanaam muñ doon firi ci làkk wi, bi lislaam ñëwee ñu am maneen maanaam mu ci dolliku. Sunna daa day ci làkku arab da cee nekkoon di firi aw yoon. Aw yoon. Aw yoon wu ñuy jaar. Du doon yoon wi ñu jaar ak tànk, waaye ci maanaam mooy aw doxalin daal. Aw doxalin. Bi lislaam ñëwee jël baat boobu jublu ci doxalinu yonente bi. Xam gis ni waxoon ne danañ am luñ séq. Ndax doxalin yonente bi aw doxalin la moom itam. Waaye nag doxalin yonente bi moom la ko lislaam maanaam mooy maanaam mi ko lislaam jox. Doxalin wu mën doon rek mooy maanaam cosaan mi. Léegi dem nañoo dem a dem a dem ba maanaam mi ko lislaam jox xaw a not ba daanaka buñ ne sunna rek xel day dem ca mooma. Waaye teewut maanaam.